Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki TikTok. Gannaaw nuyu ak siyaar bi, di leen jaajëfal baax ci bàyyi xel waxtu ne saa su ne, rawat na ñi nga xam ne ni ñooy topp sunu seen mag bi di Kébine Khelcom Xéwal nekk ci YouTube bi. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara te di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa lii secret bu am solo la, bu am doole lool lool. Waaye lu jiitu loolu, di fàttali ne waa Kébine Khelcom Xéwal dañuy yëngu ci wàllum médecine traditionnelle, maanaam ci wàllum pajam olof, waaye itam dañuy def ay ñaan, waaye itam dañuy seet incha allah rabbi ci wàllum tabixa, wàllum biddiw, waaye itam wax nit ki wàllum saraxam, ñaari way bëggante ñoom ñaar, ndax seen wërsëg dëppoo na wala dëppoot, ndax am nag mujj wala amut ak mujj, sëy ba ndax bu dëppoo itam ndax am nag mujj wala amut ak mujj, ban yoon la ñuy jaar ba mu amoon am jàpp na incha allah. Gannaaw ba nga duggee ci sëy bi itam, sëy boobu ndax gannaaw ba nga ci duggee ba pare mbir yi ànduñ, ban yoon nga mën a jaar incha allah rabbi. 77 8. Waaw, partie 2 bi, ban yoon nga mën a jaar incha allah rabbi ba Yàlla sa borom subhanahu wa taala def ci tawfeex. Ndax léeg-léeg ñaari way dencante ba ci biir kat seeni mbir du ànd, su boobaa am na sarx yoo xam ne nii buñ ko génn rek Yàlla sa borom subhanahu wa taala mën na cee def tawfeex, ndegam soob na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Lii ngeen di jàkkaarloo nag secret la boo xam ne day xam naa joxe ko moom bëgg dimbali jaamu Yàlla rek moo tax, waaye am na solo, am solo goo xam ne nii nañ ci bàyyi xel. Faatee nga bind 13 fois, bind ayati kursi wu, bind laxat jaaku moom tam jeex, wala yéen si benn naas 12 fois, soor naas ñetti yoon, leexlaas ñetti yoon, fallaxe ñetti yoon, naas ñetti yoon, ahum saxun xaloon yesun 111. Soo pare nga bind xawaatim bii ngay jàkkaar lool incha allah rabbi. Gis nga ko nii, wallaay def ko saafara, naan ak sangu, kenn du la mën a lan sëlbu mukk, maanaam jinni ak nit.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki TikTok, gannaaw nuyoo bi ak siyaara bi rek, jaajëfal leen bu baax ci abonné gi, da leen partagé bu baax, tey aimé, tey bàyyi xel sunu page YouTube Kébine Khelcom Xéwal TV, yu am solo yoo xam ne ni ma ngi fay jàllal te jàllul fii, ma nga fa ay secret yu am solo ngir mën a jariñoo. Mbokk yow mi nga xam ne nii da ngaa yor permis ba pare bëgg oto, benn muy loo moomal sa bopp wala loo xam ne dañ lay embauché ngay liggéey, naka ngay def? Waaw, ku bëgg ko la seetal dafay jaar ci 77 861 53 25 incha allah. Soo ko defee am na seetu 2000 francs, am na 5000 francs, am na gu 3000. Yaay xool ga nga bëgg nga suwaa googu ñu xoolal la ci incha allah. Yow mi am permis, soo bindee inna ataynaakal kawsara fasalli rabbaka wanhar inna shaani'aka huwal abtar ba mu jeex 70 fois, nga dugal sa tur ci biir incha allah bi nga sangoo ko ba pare tourné di ko wér de 70 fois bët bu set, deux fois par jour. Ah, soo ko defee day Yàlla sama borom subhanahu wa taala mën na laa dimbale ba nga gaaw am permis.